Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Waaye la war waali benn manga ci bëri lu góor Maria si may si digg maar ak naara nga des ndoom njëkk dem nga des la mbaay ñii noo njiin njiin famaareen njiin bolok belal wali benn manga dem ma doon dëgg mbaay dem bi sa dëgg mbaay daagu daagu dëgg mbaay kuri faale dëgg sama waa jaagi yàlla yàlla bu dul sa fa déwén si sama waa jaagi yaa ko moom def yaa ngi yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ngi nii, ndox maa ngi nii, diwlin baa ngi, soble saa ngi, pomme de terre baa ngi nii, poobar jàngee, laaj jàngee, moutarde jàngee. Yaay borom président, bienvenue.
Yow soos nga de ah.
Waaw, soos foo nu soos nag président, foo nu soos mënul ñàkk.
Waaw, bismillah.
Bismillah.
Waaw, lii fi mu ne nekk kii de ah.
Abdoul Aziz.
Fi mu nekk point de presse de Abdou Aziz.
Waaw.
Naka la?
Abdoul Aziz Oustaz. Waaw, mooy Oustaz Xolbaare bi.
Naka waat respect.
Daa waaru nee.
Fall Ndiaga man char char baax baax yaa char baax char baax char baax waay char baax bi lay char baax jaajëf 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 Fall jaajëf Fall.
Direct baal ma.
Réew mi dafa toll foo xam ne ku lay teral war nga koo mosal. Parce que teraanga wàccul kenn, ku lay teral Mosal.
war nga koo mosal. Baa nga compal ko.
Lii nga def Wally nangu waaye dafa rëy ci moom. Xam nga lu tax mu rëy ci moom? Parce que Wally Seck def kat lu baax la tey maa xam nga ni def kat lu baax ki dàqa def lu baax ci àdduna boo ko mayee li gën a tuuti ci jëfi àdduna mu rëy ci moom. Parce que moom bëriwul ñu koy may. Fu mu toll day def lu baax te lu mu def ci lu baax fàtte na ko.
Dëgg la de.
Xaw ma këram, musuma taxaw buntu këram, musuma ko woo téléphone, musuma ko ñaan. Maa ngi sant Yàlla, je touche du bois. Waaye wax lu baax yàqul.
Fay bor la de, fay bor.
Lii nga defal Omar Wally Seck nii, ñi nga lay ñaan parce que li nga defal Wally defaloo ko Wally kese, ñun ñëpp moo ko defal.
Dëgg la de.
Su ma ko amoon tey Su ma ko amoon tey dama koy defal Wally parce que Wally loo ko jox da koy joxe waat.
Deux heures yëpp moo ko defal.
Su ma la bëggee wala ma jàpp la du kenn Salimata Gueye ñu taxaw.
Ndokk sama yaay.
Xarit bu yàgg torop dara ñaawul mu bëgg Ba képp koo xamante ne nii xeeñ nga xaw ngaa xeeñ Wally sax Sali da lay téye.
Yaa ngi wax farata de.
Kon nag Mariasine dañ lay ñaanal gudd fan, ñaanal la wér ci darajay Cheikh Fall mi nga yaakaar. Sa baay bi yàlla na suuf oyof ci kawam, sa yaay ji yàlla bàyyi la ak moom. Li nga sasoo ak yan bu tegu sa kaw yàlla bu mu la wàcc ba mu lu baax rek moo am njariñ, lu dul lu baax amul sens ndax lu bon dafa xeewi te ñi nga àndal ñëpp zéro fa. Musoo gis kuy ànd ak Wally Seck ñu ne sàcc na yëfu jàmbur, triyande na wala këf na.
Du ko xam.
Xale bu yendoog yow ci jom rek lay.
Dëgg la de.
Kon Seck jarul wax ji di bëri. Doomu ñay danga koy ñaanal mu lan kenn du ko ñaanal mu par force la jaagaay sa yaay te ba mu toogee ba tey.
Boo ko ñaanalee
Nga taaxi nodduloo na Bilaal yone.
Lat Diop di ngeen bàyyi jërëjëf. Wally Ballago tey yow rek lan war a jaajëfal ndax yaa jaajëf. Ku tax nga gën ka nga war a woon a gën sang la koo topp da lay nekk ginaar gisul kuy baaj di topp kuy taxañ. Mbarati ku bu daanalee mu naat ci buntu dex ñee bu ñëwee taxus gën a jëm. Omaro dama ko wax ni ko li nga yan ni da nga koy indi fi nga koy indi am na waaye nitu teraanga baa doole rek la ñuy teral nag mu ni pap nopp foog ni moo yeeyee teraanga. Maa ngi lay ñaanal ci doole Seexul Xadim mi nga gëmul ku dul moom. Yàlla nga àgg. Man mënu maa wax ci yow sax àggale. Ndax ni ma def yàlla yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Yàlla yàlla aar la.
Jërëjëf.
Ku lay xaar yàlla xaddi.
Yàlla na Yàlla musal ci xel yi xalaat yi. Waaye bég naa. Man mënu maa wax, bég naa.
Jërëjëf, kooku mooy Abdou Salam. Jërëjëf Waly, ku làmb rek da ngay defe ne ndawalu guddi la yaa moome. Yàlla na nga gudd fan, Abdou Salam. Ñun nag yaay sunu président, ndax yaay sunu new la jàmmi réew mi. Ñépp démissionné na à part Thierno Ndomba, yaay sama président. Man nag Pikine gi ma dëkk, drapeau laa fa. Man Abdou Aziz Géwël bu Sulusé. Waaye bu ma gisee baar imaama mu Sëriñ Bamba, jàmbaari Sëriñ Touba ji, gis Sami, gis Fafa, dama leen di jox seen cër. Baara nañ déglu say kàddu.
Ah, xanaa di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëf ju baaxe ñi selle ni dañuy tàmm suñ ko dee def bala ñu siy sori ñu fàttali ko borom bis bi di borom daara ji, di ki nga xam ni moo waral lépp tey, ki nga xam ni bi nu mujjee fii ak moom, yenent bi nga doon tagg moom lañ fi mujjee, muy Seyduna Muhammad, muy sunu baay Coon Ballago Seck. Maa ngi sàkku si ñëpp rek ku nekk def fukki lixlaas ak ñaar ginnaaw fàttee ñu ñaanal ko ñaan gu sell si dooley tabaski, ñu doog a mottali kan. Allahumma salli yal na ko Yàlla jot. Di si toftal sunu way jur wu jigéen bii si kër gi, muy soxna jaaga, di ñaan Yàlla guddal fanam. Moom ku mën a joxe cër la. Bi mu yëgee ni maa ngi si kër gi, Yàlla seere na ni daa wàcc ñëw fekk ma fii ma toog. Mu ñëw niyu ma, ne ma lu tax ñëwoo si biir? Ma ne ko dan ma wax ni da ngay julli. Mu ne ma ginnaaw nag ñëw naa, damaa bëgg nga dem si buntu kër gi taxaw fa, yow yaa xam ñi fiy dugg, man xaw ma ko. Loolu cër la rek. Waaye loolu am na ñoo xamante ni mooy seen waar si kër gi. Mu doon jigéen ju baax, te nag jigéen ju baax rek mën a jur ku baax. Koo mën a doon, loo mën a am, na nga sant say way jur. Waali ni mu mel ginnaaw Yàlla, ay way juróom ñoo ko mën a def. Lii may wax nag ku ko gëm laa. Une semaine avant baayam di gaañu ci kër gii la ma woo fii ci kaw fii, waxtaan ak man waxtaan wu yaatu ci jëmm ji. Daal ne ma dama lay seereel loo xamante ni ñi ko fekke bariwul, na foo toll na nga xam ni man gërëm naa Waly. Sa bàyyi ma ko wax fii la ma ko waxee, man moom Yàlla ak Papis. Mu ne ma coow li dafa bari, waaye nanu xam ni mën naa jeng, waaye jëllam kenn du ko fekk, ndax may bàyyam am naa fit te yenent bi laa bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw góor laa lay wax. Yow nit nga koo xam ni sa qualité yi jikko moo tax ma wax li ma wax démb, te li ma wax ñeme naa ko, ndax ku ñii yëpp tiim looy wax na nga ko xam. Damaa wax ni yenent bi jikko rek la gën a nit ñi. Ku xolam baax léppam baax, kuy téye micro te ni si réew mii ku la gën xol xaw ma ko man Bara Diouf.
Amul de.
Ku am yar nga, duma la jay. Xam nga ni man duma la jay. Lu la kenn sañu ta wax maa ko sañ a wax, lu kenn ñemewut maa la ko sañ a def, kon duma la jay. Waaye nag li xew mooy nan wax lii dëgg.
Luy dëgg.
Lii dëgg mooy Doo moroomu gaay yi.
Du benn sax bokkul.
Yaa leen gën xol, yaa leen gën a yaru, yaa leen gën a yiw, yaa leen gën a ragal ragalu biir. Gaynde nag bu ragalee day tëdd yi nelaw, boo ko yee xam xam fitam.
Dëgg.
Gaynde
ba noppi ëpp leen njariñ.
Soo ko yebee da ngaa fekk muy tëdd yi nelaw, mooy ragalu biiram, bëtam la lay piis.
Waaye bu yeewoo.
Waaye su yeewoo nga xam ni kenn du moom. Bu la kenn yee fenn, nan la yee rek si yu baax yi. Man xaw ma sa sikk, ku xam sikk Wally bu ma ko wax. Man benn sikk laa xam si yow ni moom daal sikk nga ko, mooy tabe. Yal na la Yàlla wiral. Ni nga ma def rek laa la def. Barki dem maag yow ba 9 heures du matin si fajar, man ak yow ak Yàlla rek, amut lu nu waxut te mosoo sànni samay wax. Faafaa ngi nii toog. Amaro mii maa ko yëgal ne ko yëf ya changé naa, kër yaayu Wally la, doonatul kër Wally. Yaa ma ko wax. Man lu ma wax, wax naa ko wax si micro yi. Fekk mu woo ma di ma ko yëgal, ma ne ko yëg naa ko sa Wally, waaye nag foo koy defee? Mu ne ma kër Wally. Ma ne ko ah, kon programme changé na, kër yaayam la wax. Yow mi yaa fonk sa wayjur. Wax fir lahu, wax fi li walidayhi, wax fi li kulli man numi ilayhi. Soo ko defee mooy li la dal rek. Wax fi li sayxi wa sayxi sayxi.
Waxfir loo, waxfir li walidayhi, waxfir li kulli man numi ilayhi, waxfir li sayxi wa sayxi sayxi wa sayxi saaka sayxi suma sayxi. Jaaraama soxna Fat Jaxate, yow si gil nga waa Njaxate, yow sa dooma jar waxati mbambulaan nga doon naxati. Nun murid Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw Mbàkke sunu mbër. Ku sopp Sëñ Saaliw defal ni ñu màgg Sëriñ Saaliw. Tarbiya moo ko yeesalaat sangub Seex Béthio, gàmmo yi moo ko yeesalaat sangub Seex Béthio, màggal yi moo ko yeesalaat. Jaaraama Sëriñ Saaliwu, yeesalaat na daara yi Sëñ Saaliwu, jekkalaat na kaala yi Sëñ Saaliwu, ba sati soxna jaar yi di sant Seexi Saaliwu. Yaa war a sant Yàlla ak yónneen foo taxaw rangoo nga nee li Sëriñ Saaliwu. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal. Kuy Baay Faal defal ni ñu màggal Seex Ibra Faal. Amadou Fall Sayar Njaay biram jabi càngaay kër dëgg bay la la Faal. Ñetti fan yi da ngaa def loo xam ni kenn defu ko, da ngay toggulu ay xéewal ni domp sax ci sot la. Li nga seede ñetti fan yi à travers le monde, seetaan ko ci TikTok beeg fépp.